Na dugg na.
Ali aawo yi ku sa yaay di aawo ajal ajal ku sa yaay di ay waay tàccu leen lii, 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 tey mu neex a neex.
I love you more, Mao Cissé, I love you more. Aïcha mi ngi noonu. What's bats yaasi diesel, what's yaasi diesel bats. Muslu nañ, léemu nañ, ñaan Yàlla mu sàmm ñu, waaye dañu koy sant rek Yàlla suñ borom bi nga xam ne moo ñu may ñu mën a fekkee. Tey la lan, mardi wala talaata? Pour man tey la mardi wala talaata. Tey du mardi, tey la mardi, talaata laa ko tegoon. Ah, barke Yàlla, Mao Cissé lii dafa def luy dégg fii, barki Cheikh Béthio Thioune dafa dem. Ay ca sant nañ Yàlla, julli ci sangu-sang yi, di gërëm suñu ay ñaari waajur, sama yaay ak sama papa. Maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax, di ñaan Yàlla sant bi ma leen di sant, jëf ju baax ji ñu def ci kaw suuf, suñ borom fay leen ko foofu la ca àjjanay firdawsi. Yàlla na Yàlla yóbbu sama yaay ak sama papa àjjana. Ah, Yàlla maa ngi la koy ñaan, Yàlla nga ma ko defal, yóbbul ma leen àjjanal firdawsi, ma kontaan. Bu fekkoon suñ borom da ngay jaay àjjana, dama koy jënd ndax ñoom, barke Cheikhul Khadim Mbacke. Waaye nag comme da nga koy mayee, maa ngi ñaan Yàlla yow ci sa xol ak sa yërmande ak sa mbaax, ci barke Seydina Mohamed, nga gàddul ma ñaar ñooñu, yóbbul ma leen Seydina Suway bi ak sama tur yaay bu nga ko tuddee tam dañuy jël ko liggéey man. Non, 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 yóbbul ma leen àjjana rek. Yow yooyu yëpp garaawul, Yàlla après nañ ko réglé ci suuf ma ak yow ak sama yaay yi dem yëpp, jullit yi dem yëpp. Yàlla maa ngi lay ñaan ci sa mbaax, ci barke Seydina Mohamed, sa sang boobu, suñu sang bu tedd boobule, nga yóbbu jullit yëpp àjjana. Ñi fi nekk te wopp, ñi ngi lay ñaanit suñ borom, ci barke yonent bi encore, nga fëgg bopp yëpp. Yàlla ñi ngi lay ñaanaat di la yelwaanaat ñi nga xam ne caabi di leen féete gannaaw, ñu nekk ci kaso yi. Yàlla yaa xam ban kaso la suñu mbokk, suñuy doom, suñuy frère jigéen ñi, kaso yi nekk Europe, jigéen ñaa nga fa, góor ñaa nga fa, sénégalais yaa nga fa, Tambacounda, Kaolack, Dakar gi, fépp fu jaam nekk, suñu boroom nekk ci kaso, ñi ngi ñaan suñu boroom, ñi ngi la koy yelwaan, nga may ko liberté mu génn dem saafantoo ak njabootam. Suñ boroom ñaan nañ la ko 2024 bi, Yàlla bu mu fekk nga tëral kenn ci lalu hôpital, Yàlla bu mu fekk nga tëj kenn, dugal kenn ci kaso yi. Ña fa nekkoon Yàlla nañu génn te ba fa kenn dellu. Naam, lu ñu ubbi rek dina am ko fa dugg, waaye Yàlla ñi ngi la koy ñaan, ñi nga xam ne fi mu ne seen xol bi boo ko ubbee seeti seeni mbokk rek, ñibbi seen kër rek a ci nekk, Yàlla nga leen a génne. Ñi ngi leen di foon yéen ñi nekk ci kaso yi, muy góor di jigéen. Jot naa seen yóbbante comme ni ma koy jotee chaque jour, que man maa leen di wéttali, Yàlla naa leen di wéttalee ci seeni wetu njaboot ci barki Seydina Mohamed. Yàlla ngir Yàlla defal ma lii, ñoom ñëpp ñu génn dem ñibbi, loolu rek laa bëgg. Ah, damay jot seen ay message, ñoom ñi nga xam ne dañ nekk ci prison yi, ndeysaan, di wax ne que ñun fii dafa metti, mais Poté yow yaa ñuy wéttali. Ah, Groupe Futurs Médias mën na lu ne, waaye suñ borom bi ñu sàkk tamit, Yàlla mën nga lu ne. Ñi ngi lay ñaan nga génne leen ñoom ñëpp ñu gaaw dem ñibbi ci seeni ay njaboot. Yàlla ñi ngi lay ñaan tamit ñi banque nga may leen, ñi nekk ci ay problème, ñi nga xam ne matuñu, ñi nekk ci stress, suñ borom fëggal lépp, mën nga ko ci barki Seydina Mohamed. Ay ca ci la ñuy ñaanalee sëñ Muntaxa Bachir. Yàlla ngir Yàlla ci barki Seydina Mohamed, maa ngi lay ñaan, jullit yëpp a ngi lay ñaan, njaboot ji ñëpp a ngi lay ñaan, Yàlla nga bàyyil ñu fi sëñ Muntaxa mu dund ay junni at. Yàlla ku ne amin, Yàlla na dund ay junni junni at. Dundam gi amal ko njariñ, lépp loo xamante ne nii tabax na ko ci yoonu maamam bi, yoonu lislaam, Yàlla nga may ko ci ndam, ci barki Seydina Mohamed. Noonu lañ koy ñaanalee kël kilifa diina yëpp, waa Njaasaan, Canaba, Ñaseen, Laayeen. Yàlla ñi ngi ñaan nga sàmm ñëpp, sàmm njaboot ji, sàmm taalibe yi, amin, ci barki Seydina Mohamed. Yàlla man nag damaa am lu ma lay ñaan, Yàlla ngir Yàlla bàyyi ma ak sama jëkkër. Yàlla ñaan naa la lii, Yàlla man maa ngi lay ñaan, Yàlla, Yàlla, Yàlla man Yàlla maa ngi lay ñaan di la yelwaan, Yàlla nga bàyyi ma ak góor guñ naan Malick Fall. Ay Yàlla, Yàlla defal ma lii nag. Yàlla sama sëy bi bëgguma mu yëngatu, bu yëngoo dinaa am lu ma metti sama xol, dinaa am gàcce. Yàlla xoola ñuy taxaw di ma xaar di yàqamti ma tas, ñu reetaan ma ne bëggul sëy. Yàlla xoola si ñii, xoola ci ñii, xoolal ni ma ko nobee. Ay Yàlla, ay Yàlla, Yàlla di nga ma bàyyeeg mbaa sama jëkkër, lii rek laa bëgg. Waaw kay.
Léegi ñaan naa ba pare. Ah, ak lanaat ku ci am loo bëgg, dama taxaw ak suñ borom nii de, amu leen ay yitte, daf ma jege nii de. Mbenn jaata ay Yàlla sërëx ñu anniversaire bu gannaaw suba bi. Yàlla ñu ngi la koy diis, Yàlla xaritam yëpp ñëw indi xaalis bu bari. Yàlla, Yàlla ñu ngi lay ñaan lu fa Mbeen jaata wëy, Yàlla ñu ngi lay ñaan ay Yàlla ngir Yàlla nga ful ko mu dugg ci xolu jaam yi ba pare nga sàmmal ñu ko moom Mbeen jaata. Ah Yàlla, maa ngi lay ñaan jëkkër joodo mbaay bi, tonton Mbaw, ay Yàlla nuñ gën a nobante joodo ko joo di yii joo dimbali ma, dimbali ma, mi ngi daw di ñëw ci man, dina ma daane, dimbali ma, talon laa sol, dina ma daane. Ay waay, kii tamit nee na ma ñaanal ma Omar Sëba bàyyi ma, lan nga bëgg? Ay Yàlla ñu ngi lay ñaan Omar Sëba bàyyi bëgg buzz te lu mu indi ci greffage nga jaay ko. Yàlla maa ngi la koy ñaan, ñëpp a ngi may bind ñaanal ma. Ay du ma mën a ñaanal ñëpp, maa ngi ñaanal jullit yëpp ak nawle yëpp, parce que fi mu ne nit ñi tàmbali nan, ku nekk ngi bind. Tey dama taxaw ak moom de, mi ngi nii, Yàllaa ngi nii, barki sëñ Touba. Tey dama nekk ak suñu borom. Yàlla daal li ma bëgg ñaan naa la ko. Ay Yàlla, Yàlla maa ngi lay ñaan famille Ndour, Yàlla nga leen sàmm, ñoom ñi nga xamante ne nii ci ñoom nga ma jaarale te mësuma leen a jéppi, mësuñu ma tooñ, mësuñu def lu ma metti. Yàlla maa ngi lay ñaan askanu Nduureen, Yàlla nga teg leen loxo, lépp loo xamante ne dugg na fa ci lu ñaaw nga seppi ko ndànk teg ko nee, fulal leen seen yéene ci réew mi. Yàlla sama boos yi maa ngi leen di ñaanal ak tonton Pape Cissé, Yàlla maa ngi ñaanal tonton Pape Cissé. Yàlla ñi ma war a ñaanal ñëpp seen message yaa ngi nii. Waay, maa rafet, barke yonent bi, maa am caaj. Ah, barke yonent bi. E kay ma wax la, sénégalais yi ñu ngi foyelu doy waar. Lii may ñaan ni billaay bu ngeen xamoon ne Yàlla da koy nangu. Barki Yàlla, yéen xamoo leen pour yéen ku muuru kuy julli, non, Yàlla dafa am xarit di ko déglu. Yàlla daf may déglu. Yàlla li ma la ñaan yëpp defal ma ko. Sama soppe yeeg sama noon yi, Yàlla, Yàlla na ñëpp am jàmm. Yàlla maa ngi la koy ñaanal nga may leen wér, ñu may gën a bàyyi xel. Léegi nag émission bi day wuy sama Yàlla baal ma, Yàlla bul dem, taxawal, taxawal. Ay Yàlla dimbale ma, maa aussi may ko xaalis bu bëri. Yàlla dafa am ñetti jabar. Waa dimbale ma rek Yàlla, dimbale ma rek, mayal ma ko xaalis ba pare ak wér, Yàlla ak kattan. Ñetti jabar kattan na koy yor, du doole rek Yàlla. Kattanu poos ak kattanu ndigg laa lay ñaan ci sama càmmiñ ji. Xam naa ni am na ko, mais yokk ko Yàlla, dimbale ma rek maam Yàlla. Ay ca bu leen fàtte nag émission baa ngi door. Ñu daal di dem nag xool li ñu fi am ci ay vidéo pour mën a tàmbali émission bi. Di ci nuyu nag waajtaayu émission bi, maa ngi ciy nuyu sama yaay Aïda Doucouré, Doucouré almaami bu sa jël. Yàlla maa ngi lay ñaan moom it nga teg ko loxo, sàmm ko mook njabootam yépp. Borom bongo di nga bongo ci kanam, muña rek, may ñu ñëw nuyoo, wax ak Yàlla, wax ak sénégalais yi. Di nga bongo comme woo nañ la ba nga ñëw ci plateau bi, di nga bongo léegi, muñal rek. Di nuyu sama goro ba Ajaratu Fatou Meng, yaayu Malick Fall, maa ngi lay nuyu bu baax. Sama mbokk yëpp, ñoom Thiané Meng, ñoom Ndeye Gueye, ñoom Talima, Ndeye Awa, Awa Dumbuya, toute la famille Sissoko ak Ndiaye, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu. Waa Daabakunda bàyyuma kenn. Ñu dem nag tàmbali émission bi, doog a ñëw nag ci loxo yi. Tey dinaa maye 10 loxo yoo xam ne loxo 100 000 100 000 la. Li tax tey ma yokk sama ay loxo, dama bëgg zumal li ma yor, dama bëgg yéen ñëpp ngeen gaaw dem jëndi seen ay billets Youssou Ndour. Man nag dootuma nangu mukk Youssou Ndour war a tëgg tey wala subaa ci des ngeen may woon naan ma Amina fan lañ mën a amee billet Youssou Ndour. Billet Youssou Ndour yi nag leeral nañ ko, maa ngi wax samay morom yi mel ni man ñu ngi wax. Youssou Ndour nag ay mbiram xam ngeen ko. Dès que ñu ne billet yi génn na, billet yay jeex na. Balaa kenn di toog ba jour soirée bi xalaat ni da nga war a dem di xool fan nga mën a amee billet, dana la jafe lool. Billet yi am na fii ci Cosaan, am na TFM, am na RFM, am na dinaa leen ñëw waxal point de vente yi billet yi am. Ah, gaaw leen ngeen ñëw Cosaan, yéen ñi bëgg billet. Cosaan soriwul fenn, digg Dakar la nekk, Grand Dakar. Yéen ñëpp mën ngeen am billet Youssou Ndour le 1er janvier ak le 6 janvier. Kon gaaw leen yéen ñëpp ngeen mën a am li nga xam ne mooy ay billet Youssou Ndour. Ah, ticket yi génn na bala moo jeex. Ay ca bu leen fàtte, yéen ñi ma woo téléphone di ma laaj Amina li nga sol fu mu jugee. Les grandes dames, yéen ñi bëgg a sañse ci événement yii ñu jëm décembre ba janvier ba février, fan yi li may sol lépp Élégance Boutique moo ma ko jox. Arrivage bu bees moo ñëw, new arrivage, te yére yi macha Allah original la, dañ la koy jaay garanti ko. Ay yére yu am Carte de santé la, ay yére yuñ defal vaccination ba pare doog leen koo jaay. Numéro boutique bi nag 77 la. Bu ngeen ko woowee, foo mënti dëkk ci àddina, comme man ni ma daan def, da leen di livrer. Da nga koy wax taille bi ngay sol, mu livrer la ko. Am na taille yu nit ku am yaram, ku tuuti, lépp. Numéro Élégance 77 la. Ki ma solal yére bi, numéro am 77 561 69 47, 77. Téye leen ko, jël leen numéro bi en attendant, ndax mën naa fi sol lu ngeen bëgg, ngeen di wër numéro bi, du ngeen ko amati. Da ngeen koy jël rek en attendant. Numéro bi 77 la, 561 69 47, 77 561 49 67. Bu ngeen ko woowee téléphone, jëlal lépp maawo lu ngeen bëgg ci ay ensemble yu chic. Lii vert bouteille la, du vert Sénégal, du vert menthe, du vert kii, vert bouteille. Xam ngeen vert bouteille? Vert bouteille la. Ay ca, dem leen ngeen commandé seen ay ensemble. Li ma sol démb moo ma ko jox, li ma sol tey moo ma ko jox. En tout cas, merci beaucoup Marie Niass, merci waa Amélia, kontaan naa ci yéen. Émission bi dox na, maa ngi ànd ak ku ñu naan Ibou Cissé, ah mooy cadre émission bi, waaye réalisation bi Mao Cissé moo ko yor. Bu leen fàtte it tamit ne Youssou Ndour dana neex le 1er janvier. Bu leen mës a fàtte ni le 6, le grand bal, le foofu la ca Esplanade Grand Théâtre. Bu leen fàtte mukk ni ki ma takkal son Abdourahmane la tudd. Youssou Ndour a ngoog. Numéro téléphone yooyu ñu affiché ci ngeen mën a gaaw réserver li nga xam ne mooy seen ay ticket grand bal le 1er ak le 6 janvier. Gaaw leen bala moo jeex, ndax ticket yi li ci des bareetul. Fii ci Cosaan am na, foofu la ca TFM am na, RFM am na, ak parti yi ñu leen di limal lépp. Ñu dem te ñun amuñ billet yuñ maye. Dimbale leen ñu, ñun ñuy liggéey ci télé bi sonn nañ. Ñun buñ ñuy may ba may ñu ñaari billet la ñu am, te xanaa di nga ko jox sa jabar wala say doom. Amuñ sax benn nag. Dimbale leen ñu rek, ku jëndul bu ñu ñaan. Man moom maa ngi xaar ba kenn woo ma ne ma fu muy jaay. Wax naa li ma am yépp ci kaddu télé laa koy wax. Franchement, ku bëgg billet Cosaan ngay ñëw. Man aw ma billet de, aw ma billet. Tàmm ngeen bu Youssou Ndour génnee ñëpp jóg. Poté, Maawo, Mbisaan, Njaga, Buuba may billet amul. Bu ngeen bëggee billet bu ngeen jënd, daw si leen Cosaan balaa billet yee jeex ngeen di jaaxle di ko jëndee ay 50 000, 100 000. Daw si leen gaaw jënd ko ci prix bi ko borom di jaayee pour bégal leen. Ay ca, émission bi door na, jox ñu ko ñu dem sant Maam Saliou doog a tàmbali nag te invité yi. Let's go. Jox ma son bi ba 100. Titi Maam Saliou bi. Aïcha Mawo Cissé yaa ko teree neex, ndax mooy tax nit ñi xam ne émission bi door na. Bu leen fàtte ni am nañ fi 1 million yoo xam ne dañuy may 5, 10 personnes la ñuy may, ku ne 100 000 mu yem ci, parce que dañ nekk ci période événement, mooy 31 décembre baa ngi ñëw, Noël yi. Mënuma mayee fukki junni fukki junni, damay may fukki nit yoo xam ne ku ne 100 000 100 000 laa lay may. Ñu déglu titi bi daal di ñëw tàmbali ci loxo yooyu ak coffret yi nga xam ne ñu ngi koy maye. Aïcha, merci beaucoup Kani Gueye, Papa Gueye xaar, maa ngi lay nuyu bu baax. Madame Nia, chéri petit papa, petit papa doomu ndeyu Alsaan ak ñoom tonton Nourou depuis France, maa ngi leen di nuyu, sama tonton yu baax yooyu le. Di nuyu Daba Gueye, madame Faye, maa ngi lay nuyu bu baax, sama rakk jooju nga xam ne Daba da nga sës rëkk ci man te yàq rëqoo ma. Daba madame Faye, xale bu yaru bu baax ba pare jongo ma yem ci jëkkëram ba pare amal utal boppam ay nawle. Chéri Fat Bintou Faye, maa ngi lay fóon. Ay ca, jox ma titi bi ñu daal di waajal émission bi nag mu door ñu ñëw. I love you more, Mao Cissé. Yow laa love, barki Yàlla. My brother, you my bro. Man Mao dinaa jàngi anglais ndax yow, ndax anglais yi ngay làkk nii leer na ma moo la may ñetteel. Il faut que ma jàngi ko parce que Mao lii du jar dong. Ah, waatal da nga koy jël quatrième femme. Alima de barki Serigne Touba moom ku ko takk ñeenteel. Boo mayee premier njëkk ma jël. Xewu Alima ci mim réew. Te genre Alima yi barki Serigne Touba Mbàkke duñu pote duñu keneen ku leen takk bu ñu toogee ba fas yéene laa sëyal. Waaye tamit kay ma wax la nag, say jigéen dëgg te jigéen bala moo nekk jigéen nekk jigéen rek. Jigéen bala moo nekk jigéen nekk jigéen rek. Jigéen ni Alima coppet lay mel. Moom ngay jël. May ma premier njëkke bëgg naa. Doom ju juddu nga tuddee ma ngool njoolee taal ak bébé baas ñëw ngénte bëgg naa. Amina joxaat ñu numéro téléphone u ah man génn naa foofu de numéro ki ma solal. Élégance boutique la, wër leen ko ci internet. Macha allah, xale bi yaa am classe te mën a sañse, lii du jàmm. Ñaanal ma ne yow it mu nekk jàmm. Ay waay, verre bouteille bii nga ne du jàmm.
Ñaanal leen ma rek mu nekk jàmm. Ay ca ñu daal di jox ñaari nit 100 000, parce que 10 000 yi du leen jariñ dara, du leen jariñ dara. Looloo tax tey ma def jël 1 million yi def ko fukki 100 000. Fii ak semaine prochaine Teranga Sénégal dana door, ku ci bankoon ñu teral la. Nee naa leen jubluwuñ ci dara. Ah Buri Mbay, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, doomu ndeyu Oli Mbay. Ay ca bu leen fàtte ni ticket Youssou Ndour yi disponible na bala muy jeex. Ku ci nekk ci yéen di laajte foo ko mën a amee, fii rek ngeen ko mën a amee, Cosaan wala RFM wala TFM. Le 1er janvier Youssou day génn ak le 10 ak le 6 janvier, le 1er janvier, le 6 janvier. Ah mi ngi noonu de. Est-ce que doo ñu may soirée Youssou Ndour bala ñoo dem ci suñ vidéo émission yi? Est-ce que doonu yóbbu tuuti xale yi namantikoog Youssou, ndax dañ ko gëj a gis, dafa gëj a génn nag. Waa yokku ko.
Awa Gueye jaaraama.
Waaw waaw.
Bu doon tey sax ñu ne waaye ak baax yow woo naa la, woo naa la waaw. Dara alaw bi woo naa la, woo naa la waaw. Yéela dun ko way ku ñaaw. Yéela dun ko way ku réew. Yéela dun ko way ku dul dandangi. Yéela dun ko way ku ñaaw.
Ay ca soirée bi ku xam kañ la wax ma. Dakar Arena, 1er janvier 2022 la woon. Soirée bi li daloon nit ñi lay bañ Omar mu dalaat nit ñi. Soirée Youssou Ndour bi laa gis ñëpp génn di dem di baali. Mbenn li may wax fekkee nga ko. 1er janvier 2022 ñu baree baree bari, dernier morceau Youssou Ndour mi ngi leen fekk ci rond point Sédima. Mënuñoo fexe ba yegg si Arena ndax dëkk bu xat. Kon li ma bëgg mooy yéen ñi jënd seeni billet ba pare lay wax, ndax ki jënd billet ba pare lañ mën a jox conseil. Le 1er janvier na leen fekk ngeen pare 14 heures, 17 heures, 18 heures fekk ngeen génn seeni kër, mu mën leen a fekk ci soirée bi ngeen am fu ngeen toog bañ a taxaw. Ndax nee naa la soirée Youssou Ndour neex na, boo taxawee doo ko yëg ndax ambiance bi ngay dund, classe bi ngay dégager, waaye boo yeggee ba ñibbi da ngay tooy. Parce que ku taxaw 8 heures Ba 4 heures boo xëyee nan la baxalal ay xeer mbay. Daw leen ngeen ñëw cosaan, ngeen am seen ay billets Youssou Ndour, seen ticket yi. Waaye tamit yéen ñi am ticket le premier ak le 6, incha Allah, da ngeen di teel a jóg, mën a teel a taxaw ci kanamu Youssou Ndour di dégg li muy wax. Suñ caméra yi mën leen di génne, ku ko seetaan xam ne fu am classe nga demoon. Kon waaj leen, ndax ñaari date rek a am, muy le premier janvier ak le 6 janvier, incha Allahu rabbi. Ay ca ñu daal di enchaîner. Kii mi ngi tudd Yacine Dieng, may nañ la 20,000. Yacine Dieng, may nañ la 20,000. Dañuy mayewaat benn rek, xoolaat beneen vidéo, ñëwaat mayewaat. Nee naa la tey fukki c'est 10 100 000 la ñu am, muy benn 1 million franc pour ngeen waajal seeni fête. Yacine Dieng, waaw, jot na ko. Kii mi ngi tudd Xudoos Dikko. Xudoos Dikko, may nañ la 100 000 francs. Ñaari 100 000 yooyu lay mayeegum ba vidéo bi ma bëgg a seetaan romb ba noppi. Dama koy neexal ba mu neex. Bu neexee, xoolal ma dolliwaat ci neex, mu gën a neex, mu gën a neex, ma laalaat ci beneen neex, mu neex ba ëpp. Jox ma neex neex rek. Ay ca bu leen fàttali ne Mbène Diatta ngi toog, yéen ay géram. Léegi ñu dugal ko ci plateau bi. Li tax li tax.
Love léegi nag mi ngi noonu, defe naa nii ma leen ko tegalee, enchaîné ko, yéen a ngi mel ne ku nekk ci salle de spectacle bi. Bii ma teg sànq, su ma juumul 2019 la woon Maawo, ah bi 2019 la woon. Saa yu wootee mu neex, waaye réew mi tamit yàqamti nañ. Youssou Ndour laa gis buy tëgg Thiès dañuy ñëw, Kaolack dañuy ñëw, mais dafa mel ne Youssou Ndour buy tëgg émigré yi lay tëggal, ndax période vacances lay tëgg, ndax décembre ba janvier ci la képp ku nekkoon Europe liggéey yi namm say mbokk ñëw seet si leen. Moo tax ma di leen woowaat ne leen ticket yi disponible na, parce que li leen di dal ndax dalu leen daaw rek. Ku ci nekk ci yéen xam nga ne chaque soirée Youssou Ndour di nga dégg ku jooy ne la ku may jaay billet. Léegi nag ren wax dëgg fa yàlla, ku ci nekk sa billet dafa disponible pour yow. Ah, ñun ñi fiy liggéey ngeen jàppale ñu. Ñoom jëluñu billet may ñu pour ñu mayewaat. Ñun amuñ sax far benn billet buñ mën a mayee. Ñun dañuy jënd billet. Youssou Ndour buy tëgg, ah ñaar yéen ñu daan may sax, fi mu ne nii billet yi day jeex ba ñun suñuy billet bopp ñoom dañ koy récupérer waat. Kon nag ñëw leen cosaan, mbala ngeen dem TFM, mbala ngeen dem RFM, mbala ngeen dem ci point de vente yi cité Kër Góor gi, wala Sweet Café, wala Carrefour bi Simco la tudd, ah Supeco, Carrefour Supeco, ngeen jënd seen ay ticket grand bal ak soirée bii di am le premier janvier. Le premier janvier nag Ndakaaru ñoo ko préparé, ndax date boobu moom datu sénégalais yi la. Kon nag comme yéen Youssou Ndour rek ngeen di topp, balaa billet yee jeex dernière minute da ngeen di tëdd naan ah jar na ko, jaru ko. Dernière minute nag coow li topp leen, ku ne naan non man Youssou Ndour balaa jëm suba Youssou Ndour, yéen ñëpp jugandoo bëgg a dem te du mën a nekk. Kon jënd leen seeni billet def ci seeni armoire, bu jug jotee rek ngeen jug daal di dem. Ay ca foofu rek la ñuy demee nag dal ci Omar ak Jibi sama càmmiñ. Ñii dajji nañ ma, gis nga ñii may àndal posonu mbóot laa leen di jox te kenn du ko yëg, ndax ñii ñi ngi may rey. Yéen lii xew fii avant émission bi di tàmbali, non barki Serigne Touba dañ ko waroon di génne télé. Foofu rek la ñuy jaaree moom suñu mag suñu xarit madame Mbaw Ngala, bàyyi ko kàddu gi nag mu ziar sénégalais yi nuyu leen, mu wër dem ba ci Jibi gisee Jibi Gawlo baal ma ñëw ci Omar, Omar jox Mbenn nag ñu daal di tàmbali, ndax Mbenn jaata mii ñu invité suñu nawle la, di xale bu yaru, xale boo xam ne kenn dégg ko ci dara, di géwél nag buur géwél, di taalibe Seex naa Seex Sadbu, ah su ma ñëwee ngeen xam ne xam naa ko bu baax, ah di ba pare bokk ci njéeri ngoone. Damay bàyyi nag loolu lépp kii ko war a wax ak ngi toog mu nuyu sénégalais yi, waxal leen yu baax ñu dégg baax baax, daal di wéyal émission bi. Ayca, let's go.
Jéeri Ngoone maalo be Samba kuli ma ca sengi ndaat. Ah
Noonu la.
Ah dikk ak ma moori taaw ma moori. Ok Amina, ziar naa la madame Fall.
Madame Fall.
Waaw madame Fall.
Noor.
Waaw madame Fall naar yaqal ba.
Yax li baax Yax baxal xeer.
Asaarik.
I love you too.
Maa ngi nuyu ñëpp ginnaaw bi ma sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu sama ñaari waajur yi, di leen ñaanal fa ñu jëm gënal leen fi ñu jógee ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaanal ñi nga xamante ne ñoo nekk ci kër yi, hôpitaux yi, mbedd yi, géej gi, jéeri ji, tali bi, fu waay mën a nekk am loo yëg ci sa yaram lu bokkul ak wér, yàlla na la ko yàlla saafara.
Amin amin amin.
May ñaanal waay dawlu yi, yàlla oyofal suuf ci seen kaw.
Amiin.
Boole leen ak malaaka yërmande ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Amin amin.
Ñi ne ci hôpitaux yi ak képp koo xam ne yaa ngi yëg tawar rek, yàlla na la yàlla wéral. Ñi caabi féete ginnaaw, yàlla wëlbati caabi ji ci seen kanam.
Amiin waay.
Sànq damaa dégg ngay ñaanal sa yaay. Du yow rek yaa war a ñaanal sa yaay wala sa papa.
Dëgg la.
Déedéet, parce que dañ ñu laa jural.
Dëgg la.
Nga yaatal. Baax gën riche.
Jërëjëf.
Chéri Malick Fall.
Jërëjëf.
Sa waajur ya nga xamante ne ñooñu la jural, yàlla na leen yàlla tabbil àjjana.
Ay amin.
Ak képp kuñ fa fekk ku leen fa fekk.
Amin amin.
Ziyaar naa ñëpp, kontaan ci ñëpp. Sama doom ji maa ngi lay nuyu, Faris bi gar mi garanti bi, di nuyu Omar sama doom mi ma jox respect, mais di nuyu sama rakk ji, yàlla na sa jàmm yàgg.
Amin amin amin. Ayca ñu bàyyi Jibi Gawlo moom itamit mu daal di nuyoo ak yéen. Daj na ma sànq moom beneen télé dama koy dàq ndax beneen télé la jógee. Ayca Jibi damay tooñ, ayca demal.
Jërëjëf tubarkalla ajaratu Amina ndaanaan li, maa ngi lay nuyu.
Jërëjëf.
Maa ngi nuyu téléspectateur u TFM yëpp partout dans le monde entier. Maa ngi nuyu sama ndey ji nga xam ni tubarkalla macha allah ci ndey yu gën yu riis yi ci la bokk.
Dëgg la.
Waaye maa ngi nuyu sama rakk ji sës ci ñun te duñu rëkk du reculer du tibb sunu tànk Omar.
Dëgg la.
Di ko ndokkeel bu baax a baax. Amina. Àdduna olof day faral di wax ni ku yokkul yaa wàññi, da ngaa dolli waaye wàññi woo dara.
Dëgg la.
Nun Sénégal bu nu amul woon Youssou xaw ma fu nu jëm, waaye bu nu la amul woon kii Amina fu nu jëm.
Dëgg.
Buñ la amul woon xaw ma fu nu jëm. Dama wax sànq ci télé bi ma demoon nii, booy dugg Ndar dana mel ne Youssou Ndour suba lay dem Bercy.
Sen TV nga demoon?
Waaw, dama demoon Sen TV ca émission bu mag ba Mbawar gi. Xam nga tubaarkàlla nag yaa tax ma xew.
Kii rek laa bëgg.
Koo laal a gën koo laalul. Yaa tax ma gën.
Dollil.
Tubaarkàlla macha allah, maa ngi faj soxla yi mbeen. Ku santu xarab.
Macha Allah. Dëgg la.
Àdduna ñaare ci ne.
Dëgg la.
Sant mbaa xarab.
Waaw.
Moo ami naa yéex nga ma laal.
Waaw, yéex nañu. Yow nag, yow man nee naa ko ba ma juddoo nga ma waroon a laal. Bàyyi ma ba ma am 95 at mu soog maa laal.
Barke Sidi Hadji Waaw.
Bi ma nekkee xale yaa ma waroon a uuf tudd ma. Lu tax defoo lool?
Kii yéex na noo laal.
Daf maa yéex, daf ñoo yéex laal.
Da nga maa Laal, télé yaa ngi may wër.
Dëgg la. Wallaay.
Sen TV laa demoon barki dem.
Wallaay.
Maa ngi woon 2STV.
Waaw.
Yaa tax ma gën.
Xolam.
Ku tax nga gën koo warul woon a gën booya boo wooyee ka sang.
Waaw.
Nun géwal lañu, lantinoor lañu, duñu téye diw, waaye diw gu baax la ñuy fekk.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaye diw yi gën yi ca nga bokk.
Waaw.
Le 1er janvier nag dafa booy nopp yi.
Dëgg la.
Ku xewle?
Youssou.
Almay Sali Ndiaye borom jaam ñaali Ndiaye kumba digi maamam mi soxoon bal ba ca ndookoon.
Tuy.
Géer ña daw.
Tuy.
Kin ni woon ci gaar bi.
Waaw.
Oh, lan ko wax ca gaar ba.
Ndeysaan.
Liñ ko wax ci
Bul jooy, bul jooy, bul jooy.
Mais liñ ko wax ci gaar bi.
Luñ ko wax ci gaar bi.
Loolu mooy yëm àdduna benn. Li ñu ko wax ci gaar bi.
Mais Loolu nag moo war a nekk débat.
ko wax.
Youssou Ndour duñ nangu mu naax te waxuñu lim dégg ci gaar bi.
Waaw.
Non, kay ma wax la nag, mais réew mi nañ bàyyi di yóbbaale seeni xam-xam wala di naaxaale seen xam-xam. Youssou duñ nangu mu màggetaale lii di naax. Il faut que ñu poñe ko mu wax ñu lañ ko wax ca gaar ba.
Amina, man dama tëdd ba guddi di xalaat loolu gaar bi.
Gaar ba.
Ci gaar bi laa ko fekk mi Sangu.
Gaar ba.
Oh.
Mu ngi sàngoo sër. Bët yay tàkk.
Barke Sidi Hadji Malick.
Muy jaay sump ak siddeem ak kew.
Bu nu ko déggee xol yi day bég.
Dëgg la.
Day toqal ci xol yi galaas.
Neex neex.
Way neexul way na neex.
Dëgg la.
Mbaar mbëpp mbëfër njolli.
Waaw.
Ah, sunu baay bi nag kenn du moom.
Barke yonent.
Abdoulaye Daaru Mbaar maa joor rek.
Nu ngeen koy ñaanal?
Ajaratu.
Ma jama Yaasin Daawur mi geganoo baal ak taal may sa xari jeeg daaro xari jeey maa kumba koddoog mbaaw njoogoog ndullu.
Tuy.
Bàyyi biraan.
Tuy.
Bi jëf jotee la jëf.
Tuy.
Takat xam nga lu ma neex ci moom.
Lan?
Bu wax jotee day fatu.
Merci.
Wax ji ci réew mi dégg nga ci Yuusu.
Moo jaay xale yi pat.
Jëf lu bari wax tuuti.
Day jëf lu bari di wax lu tuuti. Amina, sama mardi bi yóbbu na ma fu ne. Kor Malick.
Macha Allah.
Loo ma Yóbbu na ma
Nga ne sa mardi bi.
yóbbu ne yow nag da nga soxor. Sa mardi yóbbu na.
Yóbbu nañu fu ne.
Waay yow.
Talaata bi.
Yóbbu nañu fu ne.
Kon talaatay ndeer yéenay borom.
Kor Malick, Kor Malick. Sam suñu mardi bi yóbbu nañu fu ne.
Yàlla na Yàlla xeeb dolli. Ay ca ñu ñëw ci Omar. Omar, ñu bàyyi la ak sénégalais yi.
Di nuyu bu baax a baax les fidèles téléspectateurs de la Télévision Futurs Médias, di leen ñaanal jàmm ak salaam. Ñoom nee nañu bi nga leen laalee la ñu ko yëg.
Waaw.
Damay toog billaay wallaay wa taalaay, nit romb ma ci tali bi.
Ndeysaan.
Gaare oto doon kilifa.
Dëgg la.
Nuyu ma di waxtaan ak man bay waaj a dem ni ma mën la diw. Dama laa xàmmee ci Amina Poté.
Ndeysaan.
Bari na ñu ma ko def.
Ndeysaan.
Ku ci mel ni di nuyu bu baax a baax ku ci mel ni suma papa borom xippil xool.
Ndeysaan, xippil xool.
Chéri Clara Dora Gueye.
DG.
Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Nit ku baax la.
PDG, macha Allah.
Ak Cheikh Ahmed Tidiane Ba Messi, l'homme de Ndakaaru, maa ngi koy siyaare Séri Lissa Ndoye.
Ndeysaan.
Di la nuyu ndaxte dañuy wax naan.
Maa aussi sax.
Ku ne ci àdduna rek.
Waare si it tamit nee nañ ci man lay leen.
Ah.
Ku la jàmbuloo Dakar yaay jooda mbaay.
Moo la maccloo say
Moo la Say baaraam.
Billaahi. Munoo maa jàmbuloo Dakar gi ba pare duma macc samay baaraam.
Dëgg la.
Nit la boo xamante Bi ma jàppee ba léegi gis naa yokkute bi, gis naa taxawaay bi.
Dakar kenn du ko jàmm di raxasu. Jërëjëf.
Di la nuyu yow suma yaay joodo, heure boo ma woowee danga may yokk di ma conseiller.
Dafa baax.
Waaye kenn du Jibi Gawlo.
Jërëjëf.
Ñu ngi koy nuyu baax sama yaay, yàlla na ko Yàlla may wér ak gudd fan.
ak Ndax ndaanaan a toog.
Ndaanaan la.
Artiste bu ndaw boo ko invité da nga koy teg palaasam. Waaye tamit kii day xanaa télé bi day teleem rek. Waaye moom fu mu fëgg ñu ubbi. Ndax nit nag suñ borom moo koy def na mu mel. Nit mënu koo def dara.
Waaw.
Souvent nag Yàlla ci nit ñi lay jaarale. Waaye bu taxee nga naagu mu romb la fi jël la nga am ak lam la yóbbante woon lépp jox ko keneen mu koy joxe te doo ci mën dara. Kii ndaanaan la, mbonaat la, këllam la judduwaale. Ñu bàyyi la ak moom, dafa dëgmal bés. Bëgg naa nga Soreek moom ci ay enquête.
Am na bés. Am na lu muy waaj te ñun gëjoon nañu koo gis te bugguñu di ko gëj a gis. Ndax ndaanaan la comme ni nga ko waxee.
Macha Allah, baat bi benn la ci réew mi.
Bu nu ko bàyyee mu nuyoo dinañu xam ne kii waruñu di ko gëj a gis. Mbenn, ginnaaw bu ñu la bàyyee nga nuyoo ak askan wi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, asalaamaaleykum. Ginnaaw bi ma sante Yàlla junni ci Seydina Mohamed sangu sang yi, Sant samay ñaari waajur, dugg ci këru diine di nuyoo rek. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di nuyu Amina, taalibi Serigne Saliou bu baax bi nga xamante ni moom danoo yàgg. Nit man ngay dégganteeg moom, man ngay gisanteeg moom, te fekk na seeni xol gisewul. Ngay toog ay at doo gis nit, fekk seen ay xol a ngi gisee. Di nuyu sama mag ji Balla Koddu Sàq mi ci ndaar yi, maa ngi lay nuyu, di nuyu sama rakk ji, di la nuyu yow, di nuyu xale yi, di nuyu ñëpp. Ginnaaw Yàlla, maa ngi sant bu baax.
Lan mooy waral ñuy gëj a gis Mbène Diatta te mu doon ndaanaan?
Waa, lii waral ñuy gëj a gis Mbène Diatta mooy dafay nekk sur le plan international, lu bari dañuy nekk di nekk ay tournée. Loolu rek mooy waral ñuy gëj di gis Mbène Diatta.
Am nga bés booy wàcc?
Waaw, ñi ngi wàcc suñu anniversaire, incha Allah, mu nekk troisième édition bi. Ñi ngi koy defee fii ci La Payotte, muy le 21 décembre, incha Allah, waa muy jeudi bi di ñëw. Voilà, di ci woo ñëpp, di ko yëgal ñëpp aussi, di ci woo rawatina waa Mbène Family Diaspora, di ko teg ci loxo Asital, waa Mbène Family bu Dakar di ko teg ci loxo Yacine, ak waa Mbène Family bu Tivaouane aussi maa ngi ko teg ci loxo Baye Pël. Ñiy woo ñëpp muy le 21 décembre, ñuy waaj guddi gi, def ci itam ay single yu bari yu ñu way suñu ay nawle, way ko suñu ay mbokk, way ko suñu ay xarit.
Ñi toog jàkkaarloo ak Rismon Djizz, bu heure bi tollee fii, ambiance mu leen di gën a lu ñu am.
Waaw.
Ñu namoon Mbène Diatta, namoon baat bi, na mu bégalante ak ñun. Buñ la bàyyiwee tuuti rek nga bégalante ak ñun.
Incha Allah.
Am loo ñu wan.
Yoo maleyo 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 maley wuy Allah torodo ma njaago yo ey jiyo yaay yo mala yugo mati mesa Samba Jeylaani ijile ci ngalanka amaan mola Usmaan sugu pate Samba la ganju leen wuy Allah torodo ma njaago yo ey jiyo yaay sira sogig Ali Njaay. Ali Mesa Ali Njaay borom jaam ñi ey gawlo taj taj ca cin taj foofu rek benn galañ leen ma rek ray ma. Abdoulaye Darab Maar maajoore maajoore maajoor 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 ak naada maajoor ak ma jama Yaasin mi ci loodo.
Waaw.
Ah, sire kumbalaw beeg buubu ab sa kumbalaw beeg buubu Abdoulaye Daro Mbaare maajoor Daro Mbaare ma jama Yaasin daawul mi ci loodo. Ey maa ngi wey sa tub siire sire sogeeg Ali Njaay Boubacar Pende yére sa maam.
Ndeysaan.
Ah, baayu Amina mu Sëriñ Saaliw góoru Xadi Mbaay seen baay Ali Mesa Ali Njaay borom jaam ñi sire kumbalaw beeg buubu kumbalaw be ab sa kumbalaw be Abdoulaye Daaro Mbaar Maajoor Daaro Mbaar ma jama yaas dar mi ci loodo sire sogeeg Ali Njaay Ali Mesa Ali Njaay borom jaam ñi yoo malayo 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 malay wuy ala torodo ma njaago yo yee yo yaay. Gawlo boo koy wéy danga koy wéy ci ay maamam agaratunda soxna yaayam.
Waaw.
Baay ilimaanay baayam Boubacar ay maamam ma nga kër pend yëri ca Tiwaawan. Boo demee ngawlo mooy ëttu maamam Ali Mesa Ali Njaay borom jaam ñi taalibe Sëriñ Bamba bi may way gawlo.
Ndeysaan.
Ah ey nde soxna yaayam sira soogeeg Ali Njaay Ali Mesa Ali Njaay borom jaam ñi ki jël sunu musique bi yóbbu ko mu dem ba bitim réew. Bàyyi Birane Ndour jël sunu musique bi yóbbu ko ba dem bitim réew. Ali Mesa Ali Njaay borom jaam ñi yoo maleyo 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 maley Massa Massa, merci beaucoup.
Et Loolu neex na, daw na yaram, macha Allah. Li ma ne ko Ndour Waly Mbergane, ku ne dalaa war a bàkk, ndax réew mi ba nga juddoo nag boo ñu jaaxaloon kenn du ne lu tax, ndax da ngay sénégalais. Te réew mi ñi fi juddu jaaxal ñu sax ñi ngi leen wat ci réew mi. Waaye yow boobu ba tey du yow, du sa njaboot, du ko taq ci yow, jaaxaloo ñu benn yoon. Ku gore téye la. Ñu bàyyi la bés bi, bëgg nga cee woo say nawle. Am nga ñoo ci bëgg a woo?
Amina, bés bi dama ciy woo sama nawle yépp. Waaye gis nga li naan ku dul joxe cër kenn du la jox cër.
Dëgg la.
Da nga taxaw fii moom sa plateau. Defar sa plateau ba mu egg. Sa nawle ñëw, nga xam ni kii sa mag la, nga jël ko teg ko fi nga doon toog.
Dëgg la.
Lii nga def tey, loolu la ma Ndey Fëri mu def.
Ndeysaan.
Ndey Fëri Mbuub.
Ndeysaan.
Su ma paree ci le 21 décembre, le 22 décembre damay dem ba Pikine mu def lan spécial sargal Mbène Diatta.
Ndeysaan.
Di sama nawle géwal, di sama nawle artiste. Ku dul jox cër kenn du la jox cër.
Dëgg la.
Ñu dëgg man nag bés bi muy le 21 décembre. Ma ciy woo sama nit yëpp, ndax boo limee da ngay juum.
Da ngay juum.
Ku ñëpp bokk doo lim.
Dëgg la.
Te man ñëpp ma bokk, nitu ñëpp laa. Ñi ma koy yëgal ak ñi ma jox marraine yi bari na, parrain yi bari na, te samay nit dong ñoo ci nekk. Maa ngi leen jox rendez-vous incha Allah le 21 décembre fële ca La Payotte à partir de 23 heures. Première partie bi nag sama dooma koy def, Maam Naar Seck ak Ndombur. Ci kàttanu Yàlla ñuy woo ñëpp rek muy jeudi bi di ñëw incha Allah.
Ban heure boo ñu fa war a fekk? Bi pa moom yaa ma yëgal, yaa ma invité.
Non Amina, il faut nga ñëw 23 heures mbaaye, il faut ngeen toog nu jàkkaarloo, ma jàppale ci borom njurul. Borom xel comme kooku dañ ci ñëw léegi nii du yàgg.
Non, il faut que nga ñëw nga xoolal ne ma
Dan la ciy jàpp nii du yàgg. Acca.
Ayca.
Jërëjëf Maam Saliou Mbàkke Balla yaa mana walloo jokko njal. Maam Saliou Mbàkke Balla yaa mana walloo. Ah, boo demee mu ti rula teral la Sëriñ Amina moo mën a rambo awle. Jërëjëf Maam Saliou Mbàkke Balla yaa mën a walloo. Soxna Fatou Jaxate yaayam Mbàkke Mbàkke bi lay woo moo mën a walloo wooy Mbàkke Balla yaa mën a walloo jokko njal Maam Saliou waaw waaw Mbàkke Balla yaa mën a walloo. Sëriñ Bamba yi bàyyi Ahmadu borom jaam ñi. Sëriñ Bamba yi borom tukki bu sori bi ci sëriñ ci bu dun bi Xaadim. Tukki bu sori gi te metti lool moo waral màggal gi Ahmadu borom jaam ñi. Amina, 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 Amina mu Sëriñ Saaliw. Ci ni nga mel xam nga ku la defar.
Ndeysaan.
Borom xel comme jaaga mi moom moo la defar.
Waaw.
Ku nangu li Yàlla dogal doo sonn, sa xol du jeex. Waaye ku bañ ni Yàlla dogal di nga sonn jaaxle, kenn du ko faj. Serigne Saliou Mbacke mi nga gëm Bambay baayam. Soxna Fat Jaxate yaayam mbaakol mbaakol bi laay woy. Waaye xanaa xamoon ni mbarum diine mi ci penku ak mbarum diine mi ci sowu, seen baat benn la ca Yàlla. Ñoo bokk Abdoulaye Amadou Farimata jur Mati Mbàkke, Mati Mbàkke jur Maam Ousmane bàyyi Maam Alaaji Maalik.
Waaw waaw.
Serigne Babacar mi ñuy way, Serigne Aji Fatou Mbaye Babacar Sy, ah Serigne Mariama Mbaye Serigne Babacar Sy. Xanaa xamoon ne Amadou Farimata jur Mati Mbàkke, Mati Mbàkke jur Maam Ousmane bàyyi Maam Alaaji Maalik. Mbàkke Balla yaa mën a walloo, Mbàkke Balla yaa mën a walloo ay Serigne Bamba
Saliou.
Waaw.
Mbàkke Balla yaa mën a walloo.
Serigne Bamba yi jenn waay.
Ndeysaan.
Xaadim Rasulilaay mooy borom tukki bu sori bi ci sëriñ cebu dun bi. Tukkeem gu sori gi te metti lool moo waral màggal gi Ahmadu borom jaam bi Sëriñ Faama Gueye ko Faama Celaw Cheikh Ibrahima Maama Amadou Faseer Ndiaye. Biram jëbboo nga ca ngaay góor dëgg bàyyi góor. Biram jëbboo nga ca ngaay wax leen góor dëgg bàyyi góor. Biram jëbboo nga ca ngaay góor dëgg baay ndeysaan. Mbàkke Balla yaa mën a walloo Amina. Serigne Saliou moo ki lay ramoo. Merci beaucoup, merci, merci.
Kooku nag nee naa leen lii mu def fii du leen jaaxal.
Wayli wayli la wax nga wax ji. Nee naa ko macha Allah, bu géwél doon bopp ak tànk moom yaram bala. Barke Sëriñ Touba, man benn rek laa bëgg. Te man Mbayeen dama koy bàyyi mu tàggatoo. Woo nañ ñëpp le 24, le 24 la.
Le 21 décembre.
Le 21 décembre ca La Poète. Ah, noonu la. Man danaa dem, dina fi fekk sama jëkkër te danaa ànd ak moom dem, ndax sama jëkkër buggul kenn ci àddinaam. Sama jëkkër laa gis, Malick Fall. Kenn ñoru ko ku dul Seyduna Muhammad. Loolu du ñàkk nga moo tax moom ngay tëjee.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sama jëkkër li nga koy gis noonu, xam lu ma koy wax, dama naan ko doo nit. Boo waxee mu ne ma man Muhammad rek doy na.
Moom Malick Fall.
Sama jëkkër.
Sa jëkkër.
Ba Muhammad duggee ci xolam nee na keneen xajatu ci.
Dëgg la.
Te mi ngi ñuy seetaan, dama bëgg nga mbartalu rek.
Dañ koy jëguwaaral, xam nga faal foo gis faal naar la. La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Ndeysaan, kii man.
La ilaha illallah, illallah, la ilaha illallah.
Dégg nga.
La ilaha illallah, Muhammad Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Kii ñuy bëgg a way yónnee nay maamam.
Waaw waaw.
Maami Cheikh na Cheikh Sadou Labi wulu Cheikh na Mamel Fadal borom aw doog Daaru Salaam.
Ndeysaan.
Ki way maamam, maami Cheikh al ba xëy da way na maamam. Sëriñ Babacar Sy Sëriñ Awa Touré way na maamam, xaatimu nabi yu imaamu musalina. Xanaa xamoo ni ah sa jëkkër moom yónnee nay maamam.
Dëgg la.
Lalli la loolaay doomi zaman bu la màttee deesu ko lugu lalli la loola. Laxa saada man yaati kama saada marmadaay maa bëgg yonnen. Xanaa xamoo ni sa borom kër bi ko yaayam ëmbee maamam ba am ab diir ci la baayam génn duniya, Seydina Mohamed. Waaye bi mu juddoo yàggul lool yaayam génn duniya, maamam Abdou Mutalib ba nga yor xaatimu nabi, ma ngay wër Màkka di woote naan jigéen ñi Màkka ñëw leen nàmpalal ma bile liir. Jigéen ñaa ngay daw di njëkkante ngir bëgg a nàmpal xaatimu nabi. Eey, ku ko nàmpal mooy Alimatu Zaadiya. Dafa nee woon doole ma nga mal fa woowoon mal fa bu xottee ko Amina. Xanaa xamoo ni xeebaate yàgg na ci duniya.
Dëgg la.
Alimatu Saadiya dafa nekkoon jigéen joo xam ne dafa amoon laago, waaye dafa néew doole, ma nga yor mbaam yooy mbaam maa nga ami góom, ma nga mël fa woo mël fa bu xotteeku su dawee tuddee ànd ak mbaam ma daanu. Jigéen ñaa ngi koy reetaan naan xool leen Alimatu Saadiya mi nee na mooy bëgg a nàmpal Muhammad Rasulillahi, ndaxam moom moo ko nàmpal. Moo tax ñu naan Baay Amdalaay mooy baayu nabi, yaay Aminata mooy yaayu nabi, Alimatu Saadiya nàmpal nabi. Sa turandoo jirim la woon yaa Rasul. Merci beaucoup. Merci.
Yal na Yàlla wéral baat bi.
Amiin yaa rabbi.
Mao Cissé mi nga xam ne Seydina Mohamed rek la bëgg daanu na.
Mohamed sama góor sama xarit.
Mbène, à partir de tey ma Mao xoolal ma ay clip bu Mbène nga dajale ko. Télé bi nag danoo jeng ci Titi ba mu ëpp. Man nag Titi nit ñi danoo xamut sax sëñ Saliou bi rek ma neex. Mu nekk sama générique. Waaye nag bis ni ki tey kii daa woy sama maamu jëkkër, ndax sama jëkkër ci famille yonent bi la bokk. Ñaw kan moo bokkul fii ci famille yonent bi?
Shérif la.
Ñëpp rek.
Mame Fall baayam tubaarkàlla shérif la.
Barke Serigne Touba. Damaa bëgg lu mbenn am nga dajaleel ma ko, parce que xale yi nag dañuy taamu ku leen di teg ak ku leen duñ teg. Naam neex na nag télé bi ñëpp la ñuy teg, waaye ku sañoon nag dëgg neexul nag. Yaayu yonent bi lay teg, Aminata Sadiya mi lay teg.
Mi ko nàmpal.
Waaw, fépp baax na waaye fii a gën.
Merci.
Jërëjëf, jërëjëf. Fi mu ne ñi ngi waajal le 21 ci kattanu Yàlla, waaye jàppal ni kër gi moom ñun xajaluñ la sab kër, ndax sa kër baay la, sa kër mag la, sa kër nawle la. Kon boo bëggee ñëw bu la neexee doo tàggoo.
Incha Allah.
Heure bii la ñu fi am, te saa yoo ko soxlaa boo ñu ko laajee ñu jox la ko.
Incha Allah.
Jërëjëf, kontaan.
Amina moom day neex baat, day way lu neex. Xam nga nu tax? Doom ju soutenir ndeyam.
Dëgg la.
Doom ju yërëm baayam.
Dëgg la.
Doom ju dimbali fameem. Dama koy ñaanal Yàlla lafal ko cat.
Amin.
Ñu ñaanal ko mu yeggaleeg sagoom.
Yàlla na ko Yàlla
Parce que la muy def, mi ngi koy def ci fulla Ak fayda.
ak fayda. Loolooy jigéen.
Ak personnalité.
Loolooy jigéen.
Li ma bëgg ci nit. Yàlla sa jàmm yàgg.
Loolooy jigéen. Jërëjëf Mbène, kon incha Allah rendez-vous ba le 21 incha Allah. Jërëjëf. Aïcha Mawo Cissé, boo ñu mayee benn vidéo, ñu daal di dugalaat beneen invité, ñëwaat ci loxo 100 000 100 000 yi ak coffret yi nga xam ne moom la ñuy mayee léegi léegi. Loo am ci commercial yi, jox ñu ñu jël dawal.
Yaa Xalifa, yaa Xalifa Tijaan, Xalifa ñu doy nañ leen ko siyaare mu jaale ñu. Ku ko deful ëllëg dina réccu ñun bu ñu xaaroo. Yaa Xalifa, yaa Xalifa Tijaan, yaa Xalifa, yaa Xalifa Tijaan. Li la Yàlla may, ku ko Yàlla may doo xaar leneen. Li la Yàlla may, ku ko Yàlla may doo xaaroo. Yaa Xalifa, yaa Xalifa Tijaan, yaa Xalifa, yaa Xalifa Tijaan. Yaa yor tariixa bi, yaa yor mbooti Maam Ahmed Tijaan, yaa tee ñu jooy Maam Maodo Si bu ñu xaaroo. Yaa Xalifa, yaa Xalifa.
Noonu Mbène Diatta la ñu àndaloon di waajal le 21 incha Allahu rabbi. Ñi ngi woo képp koo xamante ne nawleem nga, sa nawle nag bu la woowee da nga koo war a wuyu ji, ndax koo xamante ne tànqam luwul kenn ku mu woo da ngaa war a jug. Te xam ngeen ne Mbène ku mu jàkkaar loolu la Paillette foofu la ca le 21 incha Allahu rabbi, dana la wax loo xamante ne boo ko bàyyee ci sa téléphone foo meree mu bégal la incha Allahu rabbi. Kon waaj leen ko. Ñi ngi jàkkaarloo waat ak ki nga xamante ne suñ borom moo ko bindee ni mu ko bindee, muy def ay kéemtaan yoo xam ne da koy fowe, ndax nee naa la ku mën doo jaay doole, ndax xam-xam du doole, du fit, luy ne ci yow la. Nee naa ko macha Allah, keroog ba tey ñun suñ téléphone yi noppalikuwul, ndax ñun ñi nga xamante ne nii dëkk ñoog yow sax danoo sonn, ku nekk ñuy woo di ñu laaj sa numéro téléphone. Looloo tax tey ñu invité waat ko. Nit ñi dañuy ñëw ba fii di ñu sonal, di ñu laaj ay numéro ci ay clientam yoo xam ne yu njëkk yu perte doon ay numéro téléphone am. Tungu ne du teew ñuy nataal. Dañu koy bàyyi rek mu daal di nuyoog yéen, joxaat ñu ay numéro téléphone am, ñëwaat ci yi nga xam ne moom la gën a mën.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bisimilah rahmaani rahim. Amina, maa ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu Jooja Mbaay, di nuyu sama càmmiñ ji fii toog. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Di am contentement dellusiwaat fii ci émission seetu bi, di leen nuyu, di nuyu ñi ñuy seetaan yëpp partout dans le monde.
Jërëjëf. Ay ca ñu bëgg ñëwaat ci numéro téléphone yi, parce que looloo tax ñun suñ bopp ñoo la woowaat, parce que boobu ba tey nit ñi dañ fiy ñëw di ñu laajtewaat sa numéro téléphone ak lan nga gën a mën ak ci lan nga leen mën jàppale. Déjà jot nañ fi benn daam, mooy kee toog ne bolom lu vert lale, moom dafa sëy ak jëkkëram 10 ans amul doom. Xam naa dinañ la booleeg moom. Non, ki toogoon fee du kee, am na ku toogoon fee léegi koo xam ne moom dafa ñëw rek pour nga jàppale ko te Yàlla tax. Ndax am nga loo ko mën a jox pour bu àndeek borom këram suñ borom mën koo may tout tànk gannaaw Yàlla ak yonent bi?
Incha Allahu rabbi. Amina Poté, maa ngi lay wax ni gis nga alxuraanu Yàlla bii nii, dañ ko xeeb waaye lépp mi ngi ci.
Lépp a ngi ci.
Waaw, am na loo xamante ni buñ la ko bindalee rek, loo gëj a gëj a gëj a gis baax, buñ la ko bindalee dans 3 jours, 4 jours mu déclenché wu ñëw. Waaw.
Lu sa règle gëjee ñëw.
Gëj a ñëw, gëj a ñëw, buñ la ko joxee nga naan ko.
Boo toogee 2 ans gisoo règle nag?
Déggoo li ma la wax de, ci kaw nga nekk goo am kii wagoo ménopause.
Waaw.
Incha Allahu rabbi, buñ la ko bindee te ci alxuraan rek la nekk.
Boo toogee un an gisoo règle nag?
Déggoo li ma la wax de, boo toogee 2 ans gisoo les règles te ménopause, boo ñëwee buñ la ko bindalee, ah, reenu kii lañ koy boole, leenu siddéem lañ koy boole, jox la ko nga naan ko, boo ko naanee mu déclenché. Nee naa la am na koo xamante ni toog na presque 2 ans gisul règle, dina ma seetaan, Italie la nekk. Mu ñëw fii, ba ma ko waxee mu ni ma ah, ma ne ko su ma la ko bindalee mu war a ñibbi, bi ma ko joxee mu naan ko, ci biir avion bi la ko règle yi fekk.
Ah, mbaa taxalul kenn?
Après moo ma doon nettali. Mu ne ma ça fait 2 ans gisuma, ndax bi may dem maa ngi sentir sama biir bi mi ngi metti.
Moo la doon Dëgg la.
Mais ci avion bi la ko fekk. Alxuraan Mi ngi ci.
Mën na lu ne. Kon yow ci alxuraan rek ngay liggéey.
Man ci Alxuraan laay liggéey. Te beneen bi ci des tamit, ci sama mbokku góor yi, ñi nga xamante ne dañoo am problème mu ngóor ci éjaculation précoce, loolu am naa ci loo xamante ne bu ma la ko joxee da nga ko ciy diw.
Kon foo Ah.
Maanaam doonu Loo xamante ni doonu loo xamante ni da nga koy naan, affaire bi moo efficace te ay plantes yu naturel lañ ko defee ak miel, muy lem.
Mu majeur.
Lem lañ ko defaree ak ay plantes yu naturel moom lañ ko defaree. Loolu dama naan ku ma ko jaay, ku ma ko jaay dama lay garanti.
Am na ñuy laajte sa numéro, am na xale yu góor yuy laajte sa numéro.
Ci ñi yaa gaaw a yegg ngéwal. Xam bëgg noo gaaw a dem ngéwal.
Jox ko micro bi. Nga ne ma am nga kees.
Dimbali ko rek, laajal nu ko ci ñiy gaaw a yegg ngéwal. Ñoo xam ne bu nee la tëjal bunt bi rek ñu yegg ngéwal.
Ci ñooñu laa aay. Waaw.
C'est le moment de sedd na sedd goo xam ne man boo paree gis.
Te nee naa la.
Gis ma man gis ma yow bala ngaa dem.
Te nee naa la su ma la ko joxee da nga koy xeeb, da nga naan ma lii.
Dafa tuuti.
Wa day tukkal àdduna.
Te da nga koy garanti.
Wallahi azim. Wallahi azim.
Kon yow aayoo ci
Kilifa yi xam nañ ma.
Joxel sa numéro bala ñoo wax lu ëpp ci télé bi.
77.
77.
340.
340.
49.
49.
49.
49.
77 340. 49 49. Maanaam nekkul ni ñun ci ñaan dong la ñuy focaliser wu. Am na yeneen yoo xamante ni dañ ciy liggéey. Ba ci wàllu koo xamante ni dafa bëgg a falu di folleeku, dañ ciy liggéey.
Maanaam Yàlla la may xam-xam daal.
Xam-xam nee naa la jànguma ko, donnuma ko. Gaa nag sama maam Modou Modou Awa Diop ca Ndomba, ku ko xamul dégg nga ko. Mamadou Awa Diop, Madoune Awa Diop, man lañ naan sama maam Sàmm Gànna, sa maam Gànna, ñi ma bokkal fii ak a bari. Mais xamante wuñu parce que dañoo tas.
Dëgg la.
Ñun guy ga ca Ndomba suñuy maamu jinne ñi ngi fa, sama maam dafa amoon jabaru jinne.
Dëgg la.
Man nag man maa ci nekk maanaam sëtam unique boo xamante ne day faj, day seet, te seet gi yow xam nga ci dara, ndax du lenn loo xamante ne lu may utiliser. Man maay première fajkat boo xamante ne mystique ma. Boo ma gisee danga may xeeb.
Dëgg la.
Te damaa civilisé ci ni may fajee, nii nga may ni may fajee, nii may seetee, nii laay toogee di la seetal. Amul lenn lu may laal, mais soo ma xoolee di nga xamante ni jinne laa.
Ah, jinne nga.
Jinne laa parce que sama benn partie nit la, benn partie bi jinne la.
Jërëjëf.
Amina day toog ba mu yàgg benn loxoom ñëw ba weesu tànkam, mu delloo si ko waat. Moom mii.
Kii boo ko xoolee rek jëwam kanamam sax.
Moom mii wallaahi.
Dëgg la.
Wallaahi day toog ba xaaju guddi benn loxoom gudd ba raw tànkam, mu xëccaat mu ñëw. Moom.
Di ko xëcc di delloo ba mu yegsi sama loxo bii.
D'accord. Jox ma publicité ci kàttanu Yàlla. Bala ñuy jox publicité dañ koy laajaat numéro téléphone am ba nuppi. Ay ca ñu jëlaat, ndax ñi ngi may wax ne ku nekk ngi woote ñun ci suñu réseau bi pour mën a am sa numéro téléphone pour jokkoo ak yow. Man sax dinaa jokkoo ak yow tey.
Waaw Amina Poté, suñu numéro de téléphone 77 la, 340 49 49. May wax ni képp kuy laam-laamee ni Zahra xam na dara wala mën na seet wala mënut a seet, Danga ku ma woo seetu woo laa yemale, seetu gis nii ñu jàkkaarloo laa yemale, yépp benn la ci man.
Na la woo.
Damay tëdd sama kaw lal sax di foo di seet.
Di fo di seet.
Balaa ma lay gën a mën a seetal tëdd wéeru.
Te dégg naa ci wopp nga gën a aay ci nit ku feebar.
Des fois Amina Poté ñu baree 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 jinne mi ngi leen di bëgg a rey ay rab. Da ngay gis koo xam ne dafa am AVC, fekk boobu rab moom moo ko jàpp. Ci côté maamam.
Man borom góom bee ma nettali. Nee na dund naag góom bi plus de 5 ans, ñëpp ne ko dootul wér, góomu robaale la, dem na ci hôpital bu ne. Ba mu gisee kii la tàqali ko góom bi. Góom de góomu tànk dégg naa.
Dëgg la, dëgg la.
Donte ñun yoruñu ay tuur. Balaa meew man ñu yor ay tuur parce que dañoo am ay kër, mais Yàlla daf maa may.
Macha Allah, joxewaatal numéro bi ñu dem ci publicité.
77 340 49 49.
Jërëjëf.
77 340 49 49. May nuyu nag ñi may seetaan. Ñi may seetaan ñépp, di nuyu suñu waa kër, di nuyu sama dëkk, waa dëkk sama waa dëkk, waa Boxal, maa ngi leen di nuyu di leen ziar, di nuyu tamit sama benn mag boo xamante ni ma nga ca Italie, buri aaw, maa ngi koy nuyu di ko ziar bu baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf Mao Cissé, ñu seetaan vidéo doog a ñëw ci beneen invité bi, mayewaat ay loxo 100 000 100 000 doog a tëj émission bi.
Après la grande réussite de cette grande soirée de gala au Pullman de Dakar, Alioune Mbaye Nder wàccee Pullman, waaye jeexul ndax dañuy raxas, oui raxas biir COP 21. 30 ans déjà de Alioune Mbaye Nder, dañ koy yóbbu COP 21, ànd ci ak waa Setsima Group pour le samedi 23 décembre. Nder Boy au meilleur de sa forme, ñu jox leen album bi en live, revisité waat répertoire bu Alioune Mbaye Nder, fàttaliku li xew ci 30 ans yi. Entrée unique 25 000, table 100 000. Alors réservez dès maintenant au 77 968 71 73, 78 594 74 74 ou au 77.
364 90 33.
Ñëpp daan ñëw et puis teel a ñëw nag. Sañse yu rafet comme d'habitude, que du plaisir. Nder Boy et le Festival Group COP 21.
Alioune Mbaye Nder, yaa ngi yëngal Ndakaaru.
Ay ca mi ngi noonu, maa woog may fàttali ni dammel yëpp, faal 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 yëpp dammel lañu sëf la joor. Loolu am na loo ci xam.
Bu baax.
Dammel yëpp faal lañu sant, la joor rek kay dammel bu sant Jóob.
Xam nga lu tax?
33 dammel yëpp faal lañu sant, la joor képp moo ci nekk dammel ba pare santul faal. Lu tax?
Xam nga lu tax?
Lu tax li?
Li nga ci am.
Waaw, booli rafet yii nga ñu nar a andilee tey Waa lii kuy kii du ma ci may.
Li nga ci am a tax. Ma sigeeg maa jooja kuli kumbaak daw yande maa jooja dëgën mi ci ngënale maa sàmba numbe kan jaw bi des colam faal. Ñi sant faal ñëpp buur lanu.
Kii dama defaral ci vaisselle yi de.
Dammel lanu.
Waaw.
Debba sukaay seen maam. Debba sukaab sa bunun mu may sa tey sa jeey Fatim Penda dammel teeñ lat sukaabe.
Mais yow loolu sama jëkkër la.
Yow nga am jëkkëru buur, jëkkëru noble.
Looy wax ni?
Jëkkëru faris.
Xamoon li.
Bokk ci xeetu yonent bi. Waaye nag góorgóorlu ba marqué empreinte am ci réew mi. Mama Fall bàyyam sotti woon poto yalwaan yi def koy salaire.
Dëgg la.
Eh, maa ni woon waali wayoo yambar wayoo baadoo la.
Déedéet.
Wayoo cuune waaye kenn dénk ko yambar.
Bilaay dëgg la.
Ki nu ko dénk. Li ma wax léegi ci Sen TV. Nga góorgóorlu ba dégg benn maala ci réew mi te maala mag lay doon.
Dëgg la.
Maa la gën a bëgg lu baax moom doo ko dégg.
Dëgg la.
Maa la gën a mën a def lu baax doo ko dégg.
Dëgg la.
Jooda.
Waa yow.
La.
Ay taxawal bu la mu ko tijji jugal yow def sa wuy ma wuy ma woye rek te dem.
Amina yee bi lay bañ a dégg. Moo Amina bi lay bañ a dégg.
Dinga ko dégg. No bayil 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 bañ pare.
Bañ a dégg par la force di ngeen ko dégg.
Ay ca waaw.
Ey Da ngeen di jaay am fit laal ko laal nga laalaake waaw. E dañuy jaay am fit laal ko laal nga laalaake. Bu kenn yëngal ku yëngal tey nga dee.
Bu leen ko yëngal bu yëngal tay nga dee.
Amina yaa seet se Moussa Fall e ba mu neex la nga roof ka aimé Moussa Fall xool la yow ba mu neex la mu validé ko sàkkal sa rax wane ci sa bopp sa yaaya waral lii cey lii naan ko bay tiir ma jigéen mboor.
Waaw waaw.
Na nooya nooy Seri Malick Fall.
Maa ngi.
Yow de lay jiin wayuma ko bon wayuma baadoola te wayuma rupuj puuj. Ami dégg naa dangaa baax ba ñëpp di wax sa mbaax doo lambi puusi guddi sa jëkkër da laa gërëm sa jëkkër ba mu gërëm ca biir kër ga. Aawa cagal aawa cagal aawa cagal cagal ba mu neex la yem ci sa jëkkër aawa cagal lay la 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 dikkal e ma ñëw ma ñëw a ñëw xoolal Amina Seri Moussa Fall naa la wayal ba mu neex ma kenn du ma tere ah nee leen jeeg ju baax nan la war a mel. Amina jeeg gërëm jeeg bu ko jëkkër gërëmee am na ndam Layla moo Amina Seri Moussa Fall yow de lay jiin kenn demul bala e xoolal ne dootul miti dootul miti te dootul miti fallu ma ca Tuuba teg na ca loxoom dootul miti. Te lu ko kenn piis nan ko xool ca kaw sa jikko ji rafet nobba dootul ñaaw. Bu ko kenn piis nan la xool ca kaw Yàlla moo la teral.
Namiti.
Ey ami nga yab ey yab ko seet boo ko yabee di nga xam ni sëykat baa ngi nii. Avancé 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 xoolal buy nee leen ko Séeri Moussa Fall Abdou na nooy Fall tey ma takk ku baax ku teral ndaya
Ayca, jërëjëf, jërëjëf. Yéen ñi nga xam ne li ma sol neex na leen, képp ku ci bëgg mën ngaa woote ci numéro bi. Nee naa ko meilleure boutique ci Sénégal. Boutique bi boo fa demee, loo jënd yow rek yaa koy sol. Ah, dem leen ngeen jënd fa seen ay yére fête ci décembre ba janvier. Indi na arrivage collection yu bees, te moom ay yéreem du taxawaalu. Fi mu ne bu koy wàcce rek mu jeex. Ah, jëlal numéro téléphone bi ma lay jox, 77 la, 561 69 47, Élégance Boutique. Merci beaucoup. 77 561 69 47, 561 69 47, Élégance Boutique. Merci beaucoup. Du ñu def rek lu dul wax ci mbaxal mi. Jox ma bool bi, Omar. Ki nga xam ne moo ñu toggal mbaxal mi muy Jooda Mbaay, dañu lay gërëm. Waaye tamit mënul ñàkk ñu gërëm borom bool bi. Xam naa lii sax dootuma ko fi defaat. Waaye il faut que naka?
Jano Couture.
Borom Jano Couture. Jërëjëf, kontaan nañ ci bool yi nga ñu yekkal mbaxal mi. Kontaan nañ lool. Bu fekkee ne da ngeen bëgg ay vaisselle, ndax vaisselle ñi ko namm dafa bari. Numéro téléphone am.
Mi ngi nii.
Numéro téléphone am, rond point Barthélémy Dias. Man bëgg naa ci ah. Na ci defal yu baax, yónnee ma ca sama kër. Parce que lii ma ko defal du neenum neen.
Waaw.
Man ñi may tudd ci télé bi, mbaa xam ngeen ne amaluñ ma benn njariñ.
Dëgg la, dëgg la.
Waa TFM mbaa duñ foog ne damay tudd nit ñi ñu may may wala di ma lii.
Daf ñoo jox vaisselle.
Ay Omar cheveux, ay ñi ngay dégg ñëpp.
Non, non.
Du aw ma ci cheveux yi, aw ma ci xaalis.
Da nga ciy am, da nga ciy am. Da nga ciy am.
Non, des fois baax na nga leeral ndax sa patron yi bañ a foog ni da ngay sul bukki sulli bukki.
Non, non.
Fii lu ma fi def rek damay jàppale nit ñi. Sama xol moo mel noonu, dama bari yërmande. Mais barki Seydina Mouhamed, du invité, du tailleur bu ma solal, du greffage bu ma takk, du dara loo xam ne dama ko def encaissé ñaari dërëm. Man maa mag loolu, romb naa loolu, li may teral maa koy ñàkk.
Dëgg la.
Barki Cheikhul Khadim.
Nee ko yaa ko def. Koy wax Amina, fii ku fi def lu baax si jamono moo ko def, danaa la ko wax. Yaa ko def, danaa la ko wax. Xoolal Amina.
Am joxe numéro bi.
Cebe nanu Ndar, cebe nanu Waalo, cebe nanu Risaato, cebe nanu Ndar, cebe nanu Waalo, cebe nanu Risaato.
Sa numéro.
Tey lii.
Ayca, ma ñëw, numéro téléphone bi, yéen ñi bëgg ay vaisselle, joxel ñu ko.
Jano Couture, numéro am mi ngi doon 77 559 61 26.
Ayca, jërëjëf ki ma may lii. Lii Lii lu mu def?
Kooku mooy Ndumbe épice. Lu ne.
Jërëjëf Ndumbe, sump la ak ay épices. Jërëjëf Ndumbe, kontaan nañ.
Ki ma toggal mbaxal mi ami.
Waaw.
Sama rakk la, ñu bokk ndey.
Yóbbante bi yegsi na. Jërëjëf.
Kooku mooy Ngoone, mooy Cécile Ablaye Mbuub.
Waaw.
Délice de Cécile Mbuub.
Jërëjëf.
Moom it ñu ngi koy béggee bu baax a baax, numéro am. Moom ak borom jën yi.
Waaw.
Ku bëgg sa woo Cécile mu toggal la, da ngay woo borom jën yi. Kooku mooy Ngoone Thioune, 78 249 98 25 mooy numéro Ngone Thioune.
Jërëjëf.
Porokhane Couture, rond point Cyprès, maa ngi lay bëggee, 77 383 88, 78 388 05 18 moom mooy numéro.
Ayca, jërëjëf, kontaan naa. Ku ci nekk am na yéene may ma lu ne ca la muy jaay, waaye numéro téléphone bi ma leen di jox, bu ngeen ca jaaree du soxla sax ngeen may may tuuti xaalis ngeen di fay ñu defal leen lu mel nii. Bëgg naa yi ngeen may may, kontaan naa ci lool lool lool, waaye xoolal ngeen may ma ko, ngeen bañ ma koo may te jaar ci numéro téléphone bii ma leen di jox, mooy numéro commercial. Li ngay fay du mat sax ñaar dërëm. Nga am accès ci télé bi, bu ñuy tudd sa numéro du ñu tiit, du ñu raf, du ñu rapi rapi. Yii yëpp neex na. Yow mi nga xam ne da nga am ay vaisselle yoo bëgg ñu wane ko, da nga may woo ci numéro bi ma lay jox. Yow mi nga xam ne da ngay jaay jën, yow mi yor boutique, yow miy jaay kokorong kew, yow mi nga xam ne da ngaa am yu baax, borom cuub yeeg yëpp neex na. Jërëjëf, cuub yeeg cuuraay yëpp neex na.
Maro.
Ah, léger yi. Ah, jërëjëf. Naka la?
Maro Tirera.
Maro Terera yi ngeen may may yëpp kontaan naa ci, jërëjëf. Léegi da ngeen di jël numéro téléphone bi ma leen di jox. Ma ñëw tuuti, numéro bi ma leen di jox ci ngeen di jaar pour ku ci nekk looy jaay da ngay ñëw ñu woneel la ko ci télévision bi, te li ngay fay du mat sax ñaari dërëm. Ndax dinañu yomb lool ñu xam ne waa télé bi ñoo ñu woon ne tudd leen kii.
Dëgg la.
Parce que tamit patron nawle la. Te man sama émission bokk na ci émission yi nga xam ne borom kër gi da koy seetaan.
Dëgg la.
Boole kook di fay 700 employés. Salaire bi gën a ndaw 300 000 la. Saa yoo yeewoo dégg ma may tudd ku ne ci télé bi. Ngeen jaar commercial nag da koo dàq. Barki Seydi, lii dafa neex. Waaye ñoom it des fois bu ëppee mën nañoo ñaaw njot. Ne Poté mbaa du dañ koy joxe 5000 ki 10 000. Télé bii, barki Seydina Muhammad, musuma fee encaissé junni ndax dara lu fiy jaar. Sama xol a rafet rek. Kon jël leen numéro téléphone bi ma leen di jox, ngeen jaar commercial, ñaar dërëm rek ngeen di fay. Lu ngeen di jaay ma wone ko. Numéro bi 77 la, 622 01 25, noonu la. 77 622 01 25, noonu la. Woo leen ma foofu. Ñu bàyyi Jibi Gawlo moom itamit mu daal di tàggatoo. Joxel sa numéro ba pare booy. Joxel sa numéro.
77 la.
Waaw.
281.
281.
43.
43.
15.
Jërëjëf, jox ma Jibi Gawlo.
Muy sama numéro téléphone.
Ayca.
Waaye dama ni.
Waaw.
Ci biir loolu ami.
Waaw.
Dama am sama maman joo xamante ni mënuma koo ñàkk.
Ah, damaa juum de, damaa juum ci numéro commercial bi. Yéen ñiy woote, téye leen seeni téléphone bala ngeen a woo saay-saay. Numéro bi 77 la, 622 25 01, 77 622 25 01, 77 622 25 01. Ku ma ci jot, ñaar dërëm rek ngay fay pour nga génn télé. Te télévision Futurs Médias génn fi sag la. Émission Amina Poté jaarale fi say produit sag la. Looy def, woo ma ci numéro bii ma la jox, ma jàllale ko télévision, àddina bi xam li ngay def. Boo daan xëy di am 100 francs, man bu ma ci jàppee da ngay am xëy am million. Numéro bi 77 la, 622 25 01, 622 25 01. Ay ca, waxal nga ne mu gaaw.
Sama maman Ngoone Cuun.
Waaw.
Mu bokk ak sama yaay Ndey Jaxu Cuun ndey ak baay.
Waaw.
Baytir ma jigéen mboor, Aline ma jigéen mboor, xewe yaay jekke njaay.
Jërëjëf.
Maali Ngoone mi ci Yoof. Jaxeeri baay maa.
Xaju fi de, waaw.
Soda, yow yaay sama maman, foo jaar ma tooñ la.
Jeex na, jeex na, kontaan nañ. Yow mu bar tuuti rek amoo rek.
Jërëjëf Ajaratu Alima, daanaka tubaarkàlla.
Alima nga ma tuddee waa Sen TV.
Ajaratu Amina.
Waaye man bëgg naa waa Sen TV ndax Alima Ndione ma fa nekk ak Jeena ba. Waaw.
Yow ngay café gu nu def suukar, café ku ko xorom noo koy def?
Doo ko naan, da nga koy tuur.
Ku ma lay nuyul sama yaay ji.
Ami Collé Thioune.
Ami Collé Thioune maa ngi koy nuyu bu baax a baax, waaye nuyu saltige Cheikh Issa Mbaye.
Waaw.
Mbay Mbasoog Buuba Ndiir ala yaay cangaay surtout Bakkareeg bu naa maa ngi ñay wi des ci gorom.
Jërëjëf.
Tubaarkàlla, di nit ku baax ku bëri valeur.
Jërëjëf. Ayca Omar.
Di ñaanal sama yaay, Yàlla bàyyi ko fi. Ak mboolee mi yaay.
Amin waay, amin, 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 ba mu fekkee sa teraanga, amin, amin.
Benn transit maa ngi koy nuyu bu baax ak soxna Xayta Seck. Borom Derklé Cité Asecna, di la ñaanal jàmm ak salaam.
Jërëjëf. Merci beaucoup Mao Cissé, ma borom ñetti galon. Yàlla na Yàlla sàmm, may la wér ak wér la ba nga mën a jariñoo say jabar te mën leen jariñ. Mao, Yàlla buñ séddale dara ci sa gannaaw bàyyi Seydina Mohamed. Jërëjëfe Ibou Cissé, jërëjëfe Abdourahmane Touba, kii sama waa classe la. Xew ba kañ la? Le 30 ca Kaolack ak Vigie Kaolack, dinañ yóbbu Vigie Kaolack. Loolu nag sama benn waa classe moo koy def, ñu koy wax Touba Gueye. Ah, bu ngeen ko gisee nag dafa mbuxuree, waaye macha Allah xale la, judduwul. Touba, tee ngaa ñëw wax ci la 30 bi. Dimbale ma, dimbale ma, mais taxawal. Ah, Aba la. Waaw, kon xaaral. Aba invité na ko. Bu ngeen ko gisee rek xam leen ne sama waa classe la, bébé la, bébé. Merci beaucoup Joodo Mbaye. Di woo sponsor yëpp ci togg bii Joodo Mbaye di togg, sponsorisé leen ko pour ñu mën a xam épice bi gën, pour ñu mën a xam lan lañ war a def ci togg mu koy neexal. Da ngeen di ñëw ngeen woo ñu ci 622 25 01, ngeen ànd ceeg Joodo Mbaye. Joodo, yal na la Yàlla fay. Ku am jom nga, jàmbaar nga. Lii cuune mënu ko. Ah, chaque jour ngay lijjanti loo ñu toggal du ñu ko indi muy sa poosu jëkkër. Yàlla na suñ borom teral la ba may la lu kawe sa njort ci émission bii ngay def. Jërëjëf sénégalais yi, ba suba ak jàmm ak salaam incha Allah ci yeneeni émission. Jaajëfal naa leen, jërëjëf.
Tey mu neex a neex ku ci bëgg sa yaay tàccul sa loxo.